Jigéen moo wara doon ki gën ci gox bu mu ne. Jigéen mooy doon yaay ëllëg. Yow jigéen, ëllëg yaa wara yore njaboot, kon dafa am nu nga wara mel. Fonkal sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk ngir njaboot bi ñëw ëllëg. Amal kersa, bul wone sa cër, respectel sa jëmm. Bul bokk ci ñiy foto seen yaram di sànni ci réseaux sociaux yi, ndax jamono ngi ñëw ci kanam sa njaboot dina ko gis. Jigéen ju baax day roy ci mag ñu baax ñi, ku ci mel ni Maam Fawade Wele ak Maam Jaara Buso. Jigéen ju gën ci jigéen ñi mooy bi gàtt tànk, jigéen bi yamale bëgg-bëggam. Yow jigéen, bu la xaalis jaral ngay jaay sa bopp. Bul won benn góor sa yaram. Bu leen wóolu, ndax fu ñu toog dinañ ko wax. Yow jigéen, amal sutura ci sa faratay jëmm, ndax moom rekk mooy sa sag. Soo bonee ëllëg, sa njaboot dinañ ko xam. Soo baaxee itam, njaboot gi ngay am dinañ ko xam. Ngalawaay, xalaatal liy ñëw ëllëg. Gox soo fa nekkee nga nekk jigéen, fexeel ba daldi fay gën, ndax ñépp yoru seen bët di xool, yoru seen làmmiñ di wax. Jëfal lu baax ngir ñu mën laa seedeel li baax.